محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sama borom, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal baax Sëriñ Amdi Moodu Mbenn mu yàgg fi te ànd ak wér. Tey ñoo ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacke ci benn fanu rajab bi. Ku nekk xam na ne Serigne Saliou Mbacke daana ko dundal dundalin mu am solo. Ginnaaw bi nga xamee ne gisatuñ Serigne Saliou Mbacke ci saayir, Serigne Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Saliou Mbacke te joxe ndigal ngir ñu koy dundal kem ni ko Serigne Saliou Mbacke daan dundalee. Tey nag ñu toog ak waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou Mbacke, nga xam ne kenn ku nekk xam na ne seen liggéey ak seen jëf ci liggéeyub Serigne Saliou Mbacke. Tey nag ñu toog ci kenn muy soxna si jëwriñ ñi di soxna Aïssa Fall moom Serigne Saliou Mbacke. Kon soxna Aïssa Fall, ginnaaw bi ñu la nuyee, siyaar la, naka ngeen dundee bis bi ak naka ngeen yëg ci bis bi, yéen waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Barke Cheikh na Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taaliba yi, di nuyu ñëpp rek, di leen ziare, waaye di jiital ci nuyoo bi xalifa général Serigne Mountakha Bachirou, di ko ñaanal Mbàkke gudd fan gu ànd ko weex, di ñaanal Serigne Modou Mbend Fall moom it gudd fan gu ànd ko. Waaye noonu la ñuy ñaanalee suñu buntu ci Serigne Saliou, muy Serigne Cheikh bu Serigne Saliou. Waa Serigne Cheikh, boo ñu laajee nag, ñun fa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ci benn fan rajab bi, dañ ciy sawar a wax loolu. Dafa nekk ndigal gi nga xam ne sëñ Cheikh daf ñu ko joxoon ci ndigal yi nga xam ne moom la ñu dénk. Mu ne kat benn fan rajab bu jotatee, dañuy ñëw di ko ànd ak moom fii ci biir kër Serigne Saliou gi. Lii moo waral suñu teewaay tey.
Jërëjëf soxna Aïssa ci leeral yu am solo loolu. Mu mel ni fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, kenn ku nekk xam ne leen ci ndigalul Serigne Saliou. Tey ngeen ñëw fi ngir liggéeyal Serigne Saliou. Lan ngeen yëg ci bis bi ba yéen waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou?
Waaw sëñ Cheikh, waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou moom nekkuñu ci dara lu dul liggéey Serigne Saliou. Fépp foo xamante si nii yëg nañ fa lu jëm ci Serigne Saliou, ñun pare nañ pour ànd ko ak ñëpp rek. Waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, seen activité yëpp ci Serigne bi la, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ndax dañoo amul ku dul Serigne bi.
Ndeysaan, bi ngeen ñëwee fii ci kër Serigne Saliou gi, fekk fi ñuy nit ñi ñëpp di yëg Serigne Saliou, di dundal bis bi comme ni ko Serigne Saliou bëggee, lan ngeen yëg ci bis bi?
Waaw, yëg si mbégte ak bànneex rek. Mbégte ak bànneex bi nag, chaque jour yi sëriñ bi rek la ñuy yëg. Ngay ñëw des fois nga gis fi xale yoo xam ne wallaay la nga moins de 6 ans, moins de 7 ans, ñuy dund sëriñ bi, ci xamuñu sëriñ bi te mosuñu ko gis. Kon sëriñ bi daal mën nañ ne moom mi ngi noonu rek.
Lan ngay soññe ndaw ñi jug dëgmal sëriñ bi, rawat na Serigne Saliou Mbacke, soxna Aïssa?
Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek, gën a di sellal, ndax sëñ bi moom ku ko xamoon xam ko ci sellal, xam ko ci dëgg, waaye xam ko ci maandu. Kon mbooleem ndaw boo xam ne dangaa jóg pour liggéey Serigne Saliou rek, ñett yi mi ngi war a nekk ci yow, muy dëggal, maandu ak jubal, ndax sëriñ bi ku ko xamoon rek xam ko ci loolu, di yërëm ndaw ñi comme moom ni mu yërëmee woon ndaw ñi, waaw.
Jërëjëf soxna Aïssa ci leeral yu am solo loolu, ndax kenn ku nekk xam na ne ku dégg ni nga waxee xam ne ku bëgg Serigne Saliou ngeen, yéen waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou. Tey ku yëg Serigne Saliou ngeen, tey ku nangoo liggéeyal Serigne Saliou ngeen. Ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Saliou, waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, li nga xam ne bëgg nañ ko ci liggéeyub Serigne Saliou bi, Yàlla nañ ko am kem nañ ko bëggee ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Mu mel ni dañoo toog ak soxna yi bëgg waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, nga feggoo ak suñu bàjjan May Jaañ. Ndeysaan, ku ko xamul moom, ku ko xamul it dégg nga ko ci liggéeyub Serigne Saliou, mu bokk fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou. Lan ngay yëg, bàjjan May, ci bis bi?
Waaw, ange bi la, bismillah, barke Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk taalibe yi, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Sëñ Cheikh, bis bu mel nii su amee moom dañuy santaat Yàlla bu baax a baax bi nga xamee ne fekke nañ ko, muy bis bu màgg, bis boo xamante ni saa yu dikkee rek ñëpp, kenn ku nekk sa xel dina dem ci Serigne Saliou, ndax daan na ko màggal ci nekkam. Kon sant la bu nga xamee ne mën nañoo teewe bis bi ba bokk si ñi koy màggal.
Jërëjëf bàjjan May. Lan ngeen yëg ci bis bi ngir dundal bis bi, ngir ndigalul Serigne Saliou?
Waa, mbégte bu mag a mag rek, ak mu nekk ab soññe ci ñun, ndax nag waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou moom, ci làmmañu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moo koy waxoon ci sunu ziar bi, nañ koy màggal see fii ci kër Serigne Saliou. Kon ñun moom sas nañ ñu ko, te tant que fondation bi di dox, Dinañ koy defee ni mu ko bëggee ci kàttanu Yàlla, ndax tey comme mooy première année bi moo tax mu xaw a demee nii, mais dinañ ko gën a waaj, dinañ ko gën a jekk ba nga xam ne bés bu ñëwatee dinañ ko màggal ba ñëpp xam nañ màggal nañ. Fondation bi ñu ngi si sunu troisième année. Képp ku si bëgg a bokk rek, da ngay jokkoo ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo féete ci zone ba nga nekk, ndax am na partout au Sénégal. Am na ay numéro yoo xamante ni ñoo ngi koy dugal ci Facebook bi ak TikTok bi. Képp ku ci xamante ni boo ma woowee ci 77 324 74 02 di nga ma jot. Boo wootee ci 70 77 310 64 31 tamit di nga jot numéro yooyu. Koo ci jot rek dina la teg si yoon, incha Allah.
Jërëjëf suñu bàjjen May. Kon Yàlla nañu sëriñ bi defal tawfeex ak dégg ak topp ci barkeb Sëriñ Saliou. Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf suñu bàjjen May Diagne ci leeral yu am solo loolu. Jërëjëf soxna Aïssa Fall ci leeral yu am solo loolu. Kenn ku nekk dégg na leeral yu am solo yi ngeen indi ci Serigne Saliou, indi ko ci fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké, li nga xam ne yéen a ngi koy wut, yéen waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, ci Serigne Saliou, Yàlla ngeen ko am kem ni ngeen ko bëggee ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Fondation bi dem ba ñu koy dégg fépp fu ñuy dégg mbooloo mu Serigne Touba gërëm ci barkeb Serigne Saliou. Wa axiru dahwaana anil hamdulillahi.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.